Jël Franc day pression ci man. Jël Franc de pression ci Forza. Ah booy du dëgg dara, duñu fekk dara.
Barki maam Cheikh Ibrahima, am nga combat. Am nga client boo dul yàqale fenn fenn fenn. Am nga client bu soxla, am nga client bu bëgg, am nga client bu ay mbokkam yàpp.
Moom bu taxawee ndey làmb def lu ko neex rek. Lii du combat. Lii moom moo ko def combat, lii réveil musculaire la.
Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaar yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production. Pape Bouba, tey ñu doxantu nag ñëw fii benn tali jël si koo xamante bi ni yaakaar naa ne xam ngeen ko si làmbu, muy Pape Malick. Gars yi mu doon wax yëpp nag naan Pape Malick moo ma jàngal, moo ma dalal ci liggéey bi, macha Allah. Kon kii mooy Pape Malick. Yaakaar naa bi may nekk seen làmb tamit jël si woon naa ko interview, ñu yaatal bu baax a baax a baax. Bi may doog a ñëw si làmb, moo njëkk a yëkkati micro jox ma, ne ma am waxal li may def, dàquma la ko, tàggat ma ñu nekk ci arène bi ba ni ma fa jógee ba macha Allah ñu def fa waar bu yaatoo yaatoo yaatu ci li nga xamante bi ni moom la ñu Yàlla may. Tey nag ñu am mbégte jël si ko, fas yéene waxtaan ak moom si làmb, surtout combat bi nga xam ne mooy am demee incha Allah ci diggante Lac Rose ak Quench, ak préparation bi, ak yaakaar naa ne écurie Fass aussi tamit, ak tolluwaay bi, fan la supporter yi toll, fan la encadreur yi toll, ak gars yi nan la ñuy waajee combat bi, ak Lac Rose, gars yi nga xam ne ñu ngi koy jëm baaraamu tuuma, ñii ne contact na si combat bi, ñii ne contactul, ñii ne dafa amee genou, ñii ne genou bi wér na. Yooyu yëpp la ñuy faram fàcce rek jox ko mbokk internet yi, bu ko defee ñu jublu si waxtaan bi. Pape Malick, maa ngi lay siyaare bu baax a baax, le doyen, di la bëgg, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi Gaston Production.
Modou Anta, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu waa àdduna yëpp, ndax site bi moom surtout àdduna bi yëpp la. C'est parce que Gaston Production moom, bu ñu ko waxee rek, daanaka wax nañ Sénégal. Waaw, di la remercier bu baax a baax, Modou Anta, ci présentation bi, di wax ni da nga baax rek, mais yow moom làmb moom boo ci nemee ba toll fi nii du surprise u kenn.
C'est ça.
Kenn ku ne xam na ni Modou Anta ca WhatsApp yi la tàmbali ci parcours stade yi ba tey mu toll fii mu toll. Moo tax tey site bi bi nga ko yoree ñu bëri gis nañ ci changement, am na ñeneen ñu fi nekkoon def ci liggéey bu nice, mais yow bi nga ñëwee gis nañ ni am na auteur bu mu jël. Waa di ñaan Yàlla rek nga yeggaleeg jàmm, dem ba Gaston Production am télévision.
Macha Allah. Amin.
Comme ni nga ko waxee rek, man la Pape Malick. Waa gëj naa wax nag ci wàllu làmb nag, mais xam nga rek liggéey bi moo lay tënk parensaay. Mais comme ni ñu koy waxee rek, Fass moom suñu Fass la. Waaw, te Lac Rose dafa nekk suñu doomu ndey, xam nga, nekk suñu mbokk, ndax dëkkandoo mbokk la. Waaw, te ñu yàgg bokk, waaw, bokk fu ñu juddoo, bokk fu ñu màggee, bokk fu ñu yaroo, ba mu nekk champion tey mu jëm dëgmal combat bu toll nii.
Surtout bu yàgg.
Bon tey boo mu ñëwee seet si pour ñu waxtaan ci day am solo loolu. Di nuyu gaa yëpp, di leen bëggee bu baax a baax, di nuyu waa ëttu làmb ji nga xamante ni falaay bànneexoo ci wàllu làmb quoi. Waaw, di wax ak gaa yëpp, ah, di nuyu tamit ñëpp ñuy liggéey ci wàllu làmb. Ñoom Modou Anta ak ñoom Beuz waa Lutte TV, xam nga, Wasaare, quatre appuis, gaa yëpp, ah, jël naa nuyoo bi teg ko ci ñooñu ñëpp, ñu bëggee ñëpp, ñu xaar ak suñu jigéen ñi, ma jël nuyoo bi teg ko ci pël, mu séddale ko ñëpp.
Macha Allah. Pël bu rafet.
Waaw, di wax ni ñi ngi kontaan ci gars yi quoi.
Macha Allah.
Site yi am na lu mu yokk ci wàllu làmb, te loolu lay ñaan mu gën a continuer, ndax làmb suñu passion la, dañ ko bëgg quoi. Di la wax ne la nag ñu ngi lay dalal fii ci Bentali, yow moom Bentali sa Bentali la. Waaw, di la wax ni daal ñi ngi daloo. Waaw, yàgg nañoo diwo te gars yi namoon nañ diwo bi quoi.
Wallaay ndeysaan.
Di
Macha Allah. Mi ngi noonu, am na solo bu baax a baax, ñu koy jaajëfalaat bu baax a baax Pape Bouba.
waaw.
Yaakaar naa ne yàggatul dara bu ay combat amatee, comme moom jotam mayu ko, bu mënta déplacé wu rek, man dinaa déplacé wu ñëw ñu waxtaane ko, parce que boo arrière tuuti 2019 2020 si arène bi .com, yaakaar naa ne di nga fa gis débat wu Alioune Sarr boobu moo nekkoon ci président CNG bi, débat bu neex a neex a neex a neex boo xam ne man ak moom la woon. Des fois mu ñëw attaqué, des fois mu ñëw seral. Émission yi neex, combat la du combat, taxaw seetlu, émission yi may def Gaston Production yëpp man ak moom la woon, ñu ko doon liggéey bu baax a baax. Wàccaay bi yaakaar naa ne du ma ne sax ay la 30 avril suba la.
Te ni tey fii mu toll nii, boo en arrière woon ci ginnaaw 10 ans ci ginnaaw wala 7 ans ci ginnaaw, boo waxee ni Lac Rose heure bii ay Quench lay bëreel, gars yi dañ naan la non.
Waaw, dëgg la.
Ci lan? Ci gëm-gëm gi, ci engouement bi, ci pasteefu bi, ci bëgg li muy def, ci njàmbaar gi, ci fit wi, ci jom ji. Mais nag xam nga suñ borom moom lépp loo xamante ni nag bind na ko ci destin wu nit ki, nit ki mënu ci rëcc.
Mais tamit li may wax rek mooy lépp loo gis ci àdduna rek day am cause yu ko posé. Tey Lac Rose carrière am ni mu mel nii, am na lu bëree bëri loo xam ne mën nañ cee duut baaraam loo xam te ni moo ko causé.
Macha Allah.
Waaw, c'est parce que nit ki tamit bu amee loo xam te ni moo la gàllankoor, boo bëggee revenir en forme, il faut que nga def jàngat ci li la ci waaw li nga fi nga jaar. Lac Rose ñëpp xam nañ ni bi muy débuté moom ak ay ñoom Baara Ndiaye ñoo débuté ndoo, ay ñoom Général, ay ñoom Khadim Abo Fiw, ñoom Baye Zal. Xam nga dab si ñoom Ousa 2, ñoom Brichili. Mu ñëw gars yi jox ko engouement boo xam te ni kenn musu ko jox benn booy ci écurie Fass. Tafa Gueye numéro 2 amul li Lac Rose am. Djily Mbaye amul woon li Lac Rose am. Soose amul woon li Lac Rose am. Lac Rose moo nekk seul mbër nekk booy bu ndaw fël rek gars yi ni quatrième tigre de Fass a ngi ni. Te boobu Forza ngi ci kanamam, Papa Sow a ngi ci kanamam, Brichile ngi ci kanamam. Ñooñu ñoom ñoo ñëpp ñi ngi doon def ay preuve, mais moom gars yi dañ ko gis rek ni kii mooy quatrième tigre de Fass. Bon, loolu détermination moo ko wane woon. Mais ñu dem ba ci biir mu amee gàllankoor, amee genou bu métti. Yàlla def na nag genou bi wér na, mu nekkoon ci phase préparation combat am ak Ama Neex. Ñu demoon ba jub ko, Ama Neex blessé. Léegi mu jëlaat beneen combat, continuer phase préparation bi, nekk ci nekk ci nekk ci ba dëgmal ko muy suba. Suñu diggante ak Coen suñu war a dajeek mbër moo xamante ni mbër mu coriace la. Mbër mu mën a bëre la, mbër mu naqaree manipuler la. Waaw, mu leer ni combat bu rëy lañ jëm suba. Mais waa ñaatal nag ñu ngi koy waaj, gis nañ démb Badou 100% moom ak Baba Ndiaye. Defoon nañ ay don, doomu Grand Dakar yëpp di woote, di participer, di joxe, ñii di joxe ay 500 000, ñii di joxe ay 300 000, ñii di joxe ay 200 000 pour ñu mën a am engouement bu mag. Ndax bis bi ñeenti mbër ñoo ci am. Yu dëkk côté bi. Bébé Fass da ciy bëre.
Waaw.
Da ciy bëre. Ibu Afia da ciy bëre.
Ibu Afia 2.
Njaxas da ciy bëre, muy Assane Tall da ciy bëre. Lac Rose war ci bëre. Bon, zone bi dañu am bis bi moo tax Ilimaan dañ koy gërëma. Man woo naa ko waxtaan ak moom ndax dafa def lu rëy. Ndax dafa ñëw ci benn zone nga jël fi 4 litres. Yombul. Bon, ñuy wax ni rek suba moom, waa Bargny di leen xam ne duñ leen bàyyil dara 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 dara. Loolu moom.
Macha Allah, loolu moom biti la fanaan. Mais nag yéen a ngi koy sekk ak ñoo xamante bi nii supporter moom buñ ci dul numéro 1 di numéro 2 muy lébu gi.
Waaw.
Macha Allah, mën a supporter lool. Dama foofu sax du ma ne lébu gi parce que Lac Rose lébu la. Coens lébu la, mais Coens ku ko xam te zone noire moom. Moom mooy borom arène nationale. Mais Coens dafa def open press bu neex, open press bu extraordinaire. Ñoom Reug Reug ñëw, Coly Faye 2 ñëw, Tarkinda yëpp ñëw accompagner Coens, poussé ko vers la victoire. Ñuy xaar Lac Rose def contre attaque, ñuy xaar Lac Rose ñëw tontu si yooyu. Ñu jekk saa yi jàpp open press bi tere jànkalaar ba dernier moment déggatul ne open press bi dan annulé rek lañ si dégg. Lan mooy cause bi?
Waaw, open press bi comme ni nga ko gisee rek, man mii jeudi bi estati woon naa ko, programmé ko ci gars yëpp, mais biñ demee ba ci jour bi la ma Badou Mbaye woo ni ma Pa Malick, open press bi dama dégg dañ ko annulé. Après ma woo Badou bu 100%. Après Badou ci la ma tegal ni ma préfet bi moom moo annulé affaire bi. Waaw, après jotuñu ci dégganteeg ay ñoom Lac Rose affaire bi, mais Badou moo ma confirmé ni ma open press bi kii moo ko Préfet moo ko annulé.
Préfet.
Mais lu wan ni rek maanaam Lac Rose combat bi loolu moo tax mu metti ci ay supporters am. Dafa doon kumpa.
Kumpa surtout loolu.
Waaw, Lac Rose combat bi li tax moo metti mooy kumpa la. Lac Rose kenn gisu ko fu mu contacté.
Ah oui.
Man mii di wax ak yow.
Gisuñu fu mu
amul benn jour fu ma gisee Lac Rose di contact.
Wala mu takk
ndax sens aw ma sens yi ma dem écurie ba fekkuma ko fa. Mais nag am for naa ci ay ak xam nga comme jege naa gars yi. Ku mel ni ay Papa Ndiaye doon naa dégganteeg moom, waxtaan nañ ci, mu ni ma noo Lac Rose mi ngi contact moom, ñoom Serigne Ndiaye ñi ngi doon contact ci koor gi, xam nga di liggéey. Léegi nag yow ci ñooñu ngay mooy nga sukkandiku rek gëm. Mais moo boo xaas boo xoolee sax Lac Rose ay supporters am force bi ñu doon demee ak coow li ñu doon demee. Boo gisee maanaam Kumpa bi nii nii.
rythme bi wàññeeku.
Moo tax gars yi amuñu sax confiance di werante wala ñuy wax. C'est parce que comme Lac Rose moom it même communication bi daf ñu kumpaal. Ndax fu nga ko waxee mu ni non moom combat bi du ci wax. Day jëf. Léegi nag ñi ngi xaar dimanche mu ñëw jëf. Yàlla may ko ndam lu sedd guy. Ñu indi ko fii NGB foofu féete ko gaa yëpp. Ah, ndax soxla nañ combat bi, ah soxla nañ ko.
Soxla ngeen combat bi, ngeen di bëreeg mbër boo xamante bi nii 2011 la bëre premier combat am première défaite. 2011 ba 2023 déggagul muñal. Benn match nul la fi am si digganteem ak Diène Diouf Kayre. Ba mu si jógee ba tey gis nga combat yi mu fi bëree, ay ñoom Khadim Ngom, ay Paul Maurice, Papi Général musul daanu, mu yenu ko ba si kaw dóor suuf, wala moo ko daan jël bi nga xam ne kenn musu ko koo daan. Bëre gaa yu bëri, ay Alpha Kayta, bëre Soppay Galas, bëre ndaanaan yu bëree bëri si biir làmb. Donte Lac Rose nag ndaanaan la, mais Lac Rose ban xamoon ze attaque, ze cogne et ze gagne, loolu lépp déggatuñ ko ci Lac Rose. Safara si gisatuñ ko. Lan ngay dalale xelu supporters yi suba pour ñu gën a am confiance pour dem jongante ak Lébu yi?
Non, moom laa lay wax ni xam nga Modou Anta, Lac Rose su fekkee am na 80% rek mën na ñëw jëflanteeg Quench.
80.
80 rek. Gis nga Quench moom nañ wax ne dëgg, gis nga Modou Anta. Modou Anta, gis nga làmb. Lac Rose moo toll ci ay tolof tolof rek. Mais Quench confirmé gul ci làmb.
Quench boy.
Waaw, Quench boy confirmé gul. Mbër la nag boo xamante ni am na bayre. Waaw, grand Laye Ndiaye dina ni nii, mais dama ni la Quench confirmé gul. Quench boo xoolee ñi mu daan ñëpp, ay Tafa Gueye numéro 2, ay ñoom nu mu tëti Soppay Galas.
Soppay Galas.
Mbër yooyu waaw non benn Combat rek nga ci wax mu explosé carrément mooy digganteem ak Xaadim Ngom.
Alpha Keita.
Ci la ko sénégalais yi sax commencé ni i c'est parce que combat boobu dafa bett gars yi, ndax Xaadim Ngom dafa jàpp Baye Ma Ndiaye fete ko fete ko fete yu métti, ñun ñëpp ñu tiit ci Xaadim Ngom. I booy bi fan la jógee, booy fan la jógee, mu ñëw Quench daan ko avec la manière jël bu rëy. Ndax moom it combat boobu joxul woon cër Quench. Loolu tax na Quench daan ko jël bu spectaculaire. Mais Quench ba ñu fa jógee ba léegi ñi muy bëreel ñëpp day raam jàpp leen.
Mais
Mais explosé wu ci. Non, Papi Général, xam nga Papi Général, xam nga Papi Général combat boobu tungu na di teew ñuy natt. Moo daan tax Papi Général mii ndeyu mbilli gi moo taxaw ni combat bi jël biñ ko ni mu ko combat ni mu ko préparé moo baaxul.
Ku daanu am lay.
Non dëgg, non, xam nga ku daanu am lay dëgg la. Mais gis nga mbër. Nañ waxante dëgg. Papi Général combat boobu xam nga lan moo tax. Dafa bari woon jàpp ñëw. Arrêt Annulé affaire loolu bëri na bëri yu mu dal.
Annulé.
Gris 2 combat am ak Reug Reug, loolu bokk na ci li gën a perturbé kii. C'est que am na mbër yoo xamante ni dañoo gaaw bàyyeeku, am mbër yoo xam ne dañoo conscient, dañoo constant. Tey ku mel ni Quench dafa constant, moom xam na fi mu jëm, nekk fi di xaar am combat wala amul combat. Mais am na champion yoo xamante ni ñoom suñu amul combat rek, yow moo daan yaa ma gën a xam li ma rythme bi ñu war a teg dëgg duñ ko tegoo.
Waaw, solo.
Loolu mais Quench ñëpp xam nañ ni Papi Général ndaanaan la, mais Papi Général bi Quench daan du nattukaay quoi.
Mais Paul Maurice ak Alioune Seye Junior mii nag.
Non, waa Alioune Seye Junior ay Paul Maurice, yow Paul Maurice ñaata nit da ko daan fii? Ah, Paul Maurice ba muy Paul Maurice boobu bëreewul ak Quench. Quench moom boo bëggee dégg dëgg, moom sax xam na ko. Moom xam na ni combat bii nii Lac Rose bu fekkee indi na 80% mu daan ko avec la manière, dina am cër boo xamante ni musu ko am ci làmb.
Dina am cër boo xam ne musul am si làmb. Mais nag yéen a ngi bëreeg mbër boo xamante bi nii doone manqué na doole.
Waaw.
Doone mënta bëre. Doone mënta xeex, doonte mbër mësu koo duma duma yu metti, mësaguñ koo gis boog ci biir làmb. Doone amul supporter. Mbër la boo xamante bi nii Diène Kaïré mi nga xam ne dafay tegle ay moroomam, ay ñoom kii nu mu tuddati, ay ñoom Marley 2 rek doy na, bay bawal rek doy na. Nga ñëw dem ak moom fin temps mënoo koo daan, boo ko mënta daan it mënulaa daan.
Waaw, mais bëreewuñ ñoom ñaar.
Ok, ñoom ñaar bëriwuñ.
Ñoom ñaar bëreewuñ. Ah, combat boobu kay Sénégal gépp Quench boo gisee actuellement nii baat bi ko gars yi joxoon ak cër bi ko gars yi joxoon, gars yi dañ ko teg ci suuf. Léegi nag moom
Mais bu mënta daan gaay yi mënuñu koo daan.
Non, moom laa lay wax nii, xam nga Quench booy moo Diène Kaïré dañ ci doon xaar combat boo xam ne combat bu explosé. Boo xoolee benn taqali benn taf taf lañ def. Diène Kaïré daw di ko jéem a forcé Ba jëm di ko forcé.
Benn cong la rek waaw.
Sa waay juyaloo ak moom yegg ko fu sori. Diène Kaïré ba mu rëccee ay mbay mbokkam ni ko kii li mu bëgg dafa yomb. Daf la bëgg a tëru nga juyaloo ak yow. Ci la changé. Léegi nag problème bi mooy Diène Kaïré ak Lac Rose bokkuñu.
Lan mooy différence bi?
Non, bokkuñu. Diène Kaïré mbër la moo xamante ni dafa gàtt. Quench moo ko sut. Ñaareel bi mooy Diène Kaïré.
Ñoo tolloo kay.
Waaw, non bee waaw. Ñaareel bi Diène Kaïré ko nu mu tuddati, maanaam jaf-jafalam.
Waaw.
Maanaam jukkoom.
Waaw.
Maanaam comme boyal fourne la, maanaam fourne boo xam da nga koy commencé di boyal di boyal di boyal di boyal ba mu jug ba tàkk. Waaw, Diène Kaïré mën gis nañ ko mook Pambaay boo ko moom ci faiblesse am. Mooy balaa moo tàkk. Foofu dangereux wu fa. Mais bu xasee ba tàkk, foofu la dangereux. Te combat boobu gis na ni ñoom ñaar ñëpp Diène Kaïré tàkkul. Mais Lac Rose safara bu dend ak gaz la. Waaw, Lac Rose taal mu tàkk, taal mu tàkk la.
taal mu tàkk,
Lac Rose li ñuy xaar ci moom mooy mu liggéey lu wow koŋ ba ñu tromper gars yi. C'est parce que man moom pas moo daan man fi ma toll ci làmb.
Man nekkuma fii di wax ay non Lac Rose ñii na Lac Rose bu entraîné wul, Quench da koy jàpp duma ko daan ko. Bu ko defee waa NGB yëpp xam ni kii du mbër. Loolu
Kii entraîné mais mbër gi kay moom doon na ko ba pare.
Non, moom laa lay wax nii, mais xam nga mbër gi nii wax Lac Rose xaaruñ ci moom mu dem ngemb rek après def ay photo ñëw toog këram. Lac Rose carrière la ñuy xaar ci moom bu honorable.
Surtout.
Waaw, léegi nag kooku moom pour mu am ko, loolu moom première détermination bi ci moom lay nekk.
Ci moom lay nekk.
Ci moom lay nekk. C'est parce que pas mal mun na waax caméra yi tiim ko muy ratatati. Mais kii dugg ci biir géew bi mooy Lac Rose.
Macha Allah.
Lac Rose la waa ñaartali ñun liñ ko wax. Mooy moom bu fekkee confirmé na ni moom liggéey na lu wér péng, warul taxaw ak Quench.
Macha Allah.
C'est parce que du moromu Quench.
Macha Allah.
Lac Rose ay moromu ñoom Boy Niang la, ay ñoom moromu ñoom
Garga, Ama, Sa Thiès.
Mbossé, Ama Baldé. Léegi nag li lay indiwaat nag mooy yow yaa koy def sa bopp.
Am na solo.
Quench, Lac Rose bu ndax 10 000 problème bi muy daan Quench fële estato Iba Mar boobu defetam boobu.
Iba Mar, benn Iba Mar.
Mais lan la ko def? Da ko agressé.
Mbatu jot.
Da ko agressé, patax pataxee ko ba sa waaye xoolal janaxe. Mbër mu am mën a bëree diib dëgër, da nga koy janaxe. Balla Gaye ngi nii, gis nga bu dajeeg Modou Lo, da ngay janaxee sa waay. Quench bu ko Lac Rose bàyyee xelam, munu koo daan.
Am na solo.
Waaw.
Am na solo, mbokk yi, mi ngi noonu. Yaakaar naa ne ñu ngi ci cëppaandaw gi. Waxtaan bi nag waroon naa gën a yaatu nii, mais temps bi dañoo dab.
Waaw.
Xam naa ne incha Allah dañ koy jàppaat, bu ko defee man ak moom ñu def beneen boo xamante bi nii mooy gën a stable, mooy gën a neex. Mais dinaa la laaj benn question rek bala ngaa tëj, mooy écurie Fass bañ xamoon bu njëkk, nga xam ne Fass des fois sax seen mbër daawul pare, mais ci seen communication, ci seen stratégie, ci seen man làmb, ci seen xam làmb, nekk ak ay mag, daan nañ ci daan bis te mbër daawul pare sax, mbër bi du pare. Mais Fass ci boppam, ña war a nekk Fass dëgg, bu nekkee Fass des fois dañuy daan adversaire te mbër mi sax Yàlla xam na ne dajul coono yooyu. Des fois nag dañuy gis faay yi, dañuy gis seen yi, dañuy gis wax yu sew yi. Lan mooy problème bi ak?
Non, Fass moom boo bëggee dégg-dégg moo daan te Fass amatul doole boobu. Doole boobu nag li ko manqué dafa li cause yi moo bari. Am na ci mbër yi, am na ci dirigeant yi. Comprendre ma la, c'est parce que Fass famille la. Famille bu rëy. Famille bi nag kii nga xamante ni moo ko symboliser mooy suñ papa Mbaye Guèye. Ñu di koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana.
Allahumma amin.
Mbaye Guèye ñun fekkee wuñu carrière am. Mais dafa nekk nit boo xamante ni nit bu spécial la.
Macha Allah.
Yombul ci nit ñi. Mbaye Guèye yombul ci nit ñi. C'est parce que gis nga nit, dama daan dégg Omar Diallo, ancien góolu équipe nationale Sénégal. Tamit bi muy nekk waagu ñaay, mu ni gis nga nit patriote pour nga nekk ko dafa am foo koy commencer.
Macha Allah.
Mooy kër gi nga dëkk, bi nga juddoo ngay njëkk a far. Maanaam say kenn du laal ci sa famille nga nekk fa. Kenn du leen wax lu ñaaw te nga nekk fa.
Macha Allah.
Mu ni après nga boo paree ci koñ kër gi nga dem ci koñ bi. Koñ bi mu fexe ba nga xamante ni yow lépp lu ñuy laal ci koñ bi, ku la gis daal di koy teg ci suuf. Nga wane ni yow man ci koñ bi laa juddoo, fi laa màggee, fi laa nekk. Après nga jóge fa nga dem ci quartier bi.
Macha Allah.
Boo jógee ci quartier bi après nga dem ci dëkk région bi, après nga dem ci dëkk bi. Mbaye Guèye détermination boobu la amoon ci écurie Fass. Léegi nag ñun dirigeant yi na am dëgg la bëgg nañ, mais dirigeant bu fekkee yow da nga yor ay mbër te mënoo leen a digal ñu def, mënoo leen a teg ci code ñu tegu ci. Bon instant bi mooy loolu, nañ waxante dëgg moo daan da mbëru Fass yi ni mel nii léegi y a problème. Te problème boobu yàgg na fa. Tey jii bu ma nee la problème entre Forza ak Serigne Ndiaye 2, mais dañoo am problème.
Ñaf ci code rek.
Dañu am problème.
Man
Problème boobu noonu Fass tey jii bu amoon ay dirigeants yu baax tey, pourtant Moustapha Gueye mi ngi ne dem përki Demoo Ndiaye woo Ada Fass di lijjanti ay problème mu Ada Fass. Ñun ñoo am problème bu rëy suñu équipe bi, mais balaa ngaa lijjanti problème mu jàmbur nga lijjanti suñu problème. Ñun Moustapha Gueye li ñu doon xaar ci moom mooy mu woo Forza ak Serigne Ndiaye 2 teg leen ci code. C'est parce que ñaar ñooñu dañoo jëm ci mu daan nañu wax dëgg, ñun ay Fass waa lañ de.
Macha Allah.
Dañoo jëm ci bis bu rëy bu metti.
Am na solo.
Diggante Franc Ak Forza ak Serigne Ndiaye 2 Eumeu Sène Junior.
ak Forza. Serigne Ndiaye Eumeu Sène.
Ñaar ñooñu du ñu ay caaxaan.
Am na solo. Yaakaar naa ne lii mu wax nii nag lu am solo la. Pour ma bàyyi ko mu développé nag day jafe. Parce que xam nga lu xam nga rek làmb dafa xaw a doy waar. Mais nag incha Allahu rabbi, bis bu Franc bëree, attends, bis bu Franc bëree ak Forza ba pare, Serigne Ndiaye numéro 2 bëree ak Eumeu Sène Junior ba pare, ba nga xam ne ñoom ñëpp yeeweeku nan, dinañ fi ñëw mu wax, parce que point bi mu dugg am na solo lool. Mais nag des fois boo jëmee ci xare, xam nga rek détail day bari. Te moom ragalul li muy wax nag.
Mais xam nga lan moo tax ma wax loolu? Man supporter laa. Man fi may taxawaay bi ma taxaw nii.
Moo tax ma ne denc ko deuxième partie bee dàq.
Foofu laa wax nii, man Foofu laa ne man supporter laa. Man supporteru Fass laa. Kenn Forza gënumaa bëgg Fass. Serigne Ndiaye 2 gënumaa bëgg Fass. Mais dama ni la Ñoom ñaar ci boppam dañu war a xool ci supporteru Fass yi. Ñu ñëw regroupé wu nekk écurie ba di contactandoo ñoom ñaar, ñun ñu leen di gis.
Macha Allah.
Mais kii mënul nekk ci ruq bi, kii nekk ci ruq bi, kenn ku nekk di contact ak sa morom, dirigeant yi di ko seetaan. Tapha Gueye boo amee problème mu lijjanti suñu papa jooju, mais na woo ñaar ñooñu ñu lijjanti problème boobu. Fass waa bi mooy wax de.
Macha Allah. Macha Allah.
Man Fass waa pire, waaw.
Macha Allah, mbokk yi, mi ngi noonu, am na solo trop. Lii nag point la boo xamante bi nii émission spéciale la. Bu ma kenn nag piraté ñëw fii di ruux pour di xam ba affaire yi. Incha Allah rabbi, Pape Malick, nañ ko pause foofu.
Non, amul problème.
Ba après le 21 mai, journée Gaston Production ci diggante Serigne Ndiaye numéro 2 ak Eumeu Sène Junior.
Waaw.
Si diggante Ablaye Diop ak Mbul, si diggante Forza ak xale bi nga xamante bi nii mooy Franc. Yaakaar naa ne bu loolu passé nag, parce que fii nga dugg am na solo trop.
Non, di leen ñaanal ñoom ñaar ñëpp ndam.
Yaakaar naa bala ngaa yàkkal këru jàmbur, yàkkal sa kër ba pare.
Mais bés dañoo sonn de.
Looy tàggoo?
Moo daan ne li may tàggoo mooy gërëm la, sant la. Waa di la wax ni liggéey bi fii la rek. Man su ma la gisee ngay tey ngay développé, man succès laa ci am.
Macha Allah.
Ndam laa ci am. C'est parce que ñanu yoroon, muy Tony, di Xavier.
Xavier.
Ñu leen di nuyu bu baax.
Di Emma.
Di Emma.
Di
di Moïse. Di Ron, nem si yàlla si. Nem si yàlla Pa Ibrahima, patriote bu mag.
Macha Allah.
Waaw, ci Sonko.
Bébé Boy.
Waaw, ñun ñëpp bébé booy jugu saane suñu soxna, suñu Jigéen.
Suñu jigéen. Waaw.
Macha Allah. Mais xam nga mu nekkoon lu rafet. Yow tey ba ma la wooyee ñoom Tony wax leen ne leen kii ndaanaan la. Su fekkoon da ngaa ñëw wane woon ndaanaan, man damay am gàcca.
Macha Allah.
Mais da nga ñëw wane ndaanaan, wane détermination. Bon nag dama lay gërëm. Di nuyu Pape Bouba bu baax.
Njool mi.
Di wax ni xam nga liggéey bi yàlla na gën a jëm kanam.
Amin, amin.
Di baal waa xaj ñëpp ci weeru koor gi ñu jógee, di ñaan yàlla nañu yàlla nangul suñu koor. Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm.
Amiin.
Def fi sutura, def fi xéewal. Di bëggee waa ëttu làmb ji bu baax a baax encore une fois, di bëggee waa làmb yëpp.
Macha Allah. Macha Allah.
Di wax ni Fass waa bi nag mooy moo doon wax.
Macha Allah.
Fass waa bi ba noppi di ñaanal Serigne Ndiaye numéro 2 ndam. Di ñaanal Forza ndam. Di ñaanal Lagro suba ndam lu yaatu ci barke Seydina Mohamed. Maa ngi leen di bëggee yéen ñëpp, di ziar ñëpp, di leen wax ni Gaston Production forever.
Sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, mi ngi noonu, am nañ mbégte ak contentement bu rëy di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Xam naa ne tey sax affaire yi mën naa gën a yaatu comme ni ma koy waxee chaque jour rek. Di leen jaajëfalaat bu baax, rawatina nag émission bi tey moom duñ ko may kenn ku dul waa ëttu làmb ji, groupe bi nga xamante bi ni macha Allah man mi fa laa doore, muy waxtaanu làmb, di riiru làmb, di xew-xewu làmb, di arène bi, di Njaay Production. Groupe yooyu la Modou Anta génne. Yaakaar naa ne foofu mooy formation Modou Anta. Bu xamee làmb, bu xamul làmb yépp ci groupe WhatsApp yi la. Mbokk yi, di leen jaajëfal rek, di leen jox di daje ba beneen yoon incha Allah rabbi ci Gaston Production. Pa Bouba, jërëjëf.
Bu sifflé dañuy jël lu ñu moom dem suñu. Jël Franc day pression ci man. Jël Franc de pression ci Forza. Ah booy du ñu dara, duñu fekk dara.
Barki maam Cheikh Ibrahima, am nga combat, am nga client boo dul yàqal la fenn fenn fenn, am nga client bu soxla, am nga client bu bëgg, am nga client bu ay mbokkam yàpp.
Moom bu taxawee ndey làmb def lu ko neex rek. Lii du combat. Lii moom moo ko def combat, lii réveil musculaire la.